Matal xam rek affaire jigéen damaa jote woon ak sama jëkkër ci guddi gi. Léegi ba xëy rek di def affaire caprice, ne ko damay dem waa sama baat di aaral yooyu. Matal maa mesi maa wax ba foo ne maa si nekk soo sama yére ba taxaw. Mu ne ma waa baax na, mën ngaa dem, boo demee ba seen kër naa la may sama baat. Ma tiit, jaaxle, jël sama téléphone di woo woote woote wu ah du ma fi toog de, damay dem, du ma fi toog. Waaye fi mu jàpp la jàpp la nekk ba jaaxle nag, tiit te bëgguma dem. Moo tax may xaaral ma woo la nga conseillé ma.
Non, xaaral ma chérie.
Ay bu ma reetaan.
Xanaa danga kaa yàgg def yow? Non, xanaa danga kaa yàgg def.
Dama ko yàgg def, waaw.
Bett ma woon, danga koo yàgg def muy neex saa yoo ko defee rek.
Maa ngi coupé, conseillé ma bett ni.
Daf koo yàgg def. Foo fekk kuy def yii rek, xamal ne da koo yàgg def muy jàll. Tëbul rek def ko, daf ko yàgg def. Jëkkër ji di ko waaw, damaa bëgg bu def lii ak loolu. Yenn saa yi nit ki day jékki-jékki rek xabtablu de.